Sénégal, ci waa Casamance. Loolu laa mën a seede fii tey ci Ziguinchor. May wax ne bi campagne bi commencé, Dame Mbodj moom fan la nekk? Gis naa ne yéen ak may laaj ci réseaux sociaux yi, fu ne ñu ngi fay laajte Dame Mbodj fu mu nekk. Ku ne xam na ni campagne bi su dooree te gisuñu Dame Mbodj, xam leen ne am na lu ko téye. Li ma téye woon nag ci liggéey bi dong la. Comme man dañ maa jox infrastructure yi ca Diamniadio, ñu war a def Jeux olympiques en 2026, Sénégal war koo aaye. Ambassade bu Chine ni ma dañ laa bëgg a yóbbu Chine, tàggat la, gën laa jox xam-xam pour nga waajal 2026. Lii moo ma yóbbu woon Chine. Kon nag ma leen di xamal ni tey kontaan naa fii ma ñëw ci Ziguinchor, ndaxte Ziguinchor saa su ma fi ñëwee ñu teral ma, ndaxte Ziguinchor sama kër la, Ziguinchor fii laa am, Ziguinchor fii laa liggéeyee bañ yóbbu ma Ndakaaru. Kon Ziguinchor ca kaw ca kanam, Ziguinchor ca kaw ca kanam. Maintenant li may wax lu gàtt la. Élection bii, man bi may ñëw ci élection présidentielle yi, dafa am ku ma fekk kër président Ousmane Sonko, may reer, mu ne ma: "Dame Mbodj, dama laa soxla." Ma ñëw, ñu toog ñaaroo. Mu ne ma: "2 weer ci ginnaaw sama soxna dafa am doom, ma tudde la ko ndax bég ci yow." Mi ngi fii ci Ziguinchor, su ma leen joxoon turam ngeen xam ban quartier la dëkk. Ma dellu Ndakaaru, comme man ji jigéen laa am, ku ne ma dama am ay seex, tudde kenn ki Ousmane Sonko, tudde keneen ki Dame Mbodj. Ma kontaan lool ca Ndakaaru. Président Ousmane Sonko, li mu am ci turandoo moom sax xamu ko, ndaxte man mii rek ci cofeel gin jàpp ni te ma wone ko, maak Ousmane Sonko am nañ ko. Am naa juróom-ñaari turandoo yoo xam ni ci biir xeex bi laa ko amee, te ñi ma ko tuddee ci diaspora bi lañ nekk, ñi nekk Ndakaaru, fii ci Ziguinchor benn mi ngi fi, Kolda ak région yu bari ñu tudde ma doom, ndax nee nañ taxawaay bi président Ousmane Sonko am pour Sénégal, bëgg a jubbanti Sénégal, tegaat ko ci yoon, yow Dame Mbodj da nga bokk ci ñi koy xeexle. Kon cofeel gi nu am ci Ousmane Sonko lañ ma jox man Dame Mbodj. Kon loolu maa ngi koy sant Yàlla, di ko sant moom président Ousmane. Temps yi nag bi ma nekkee Chine, gis naa ni Sonko Sonkolu moo xew ci dëkk bi. Damaa gis koo xam ni dafa gis turandoo Ousmane Sonko, ñu jox ko ci meeting, xale bi ñu jox ko rek, xale bi ree ndeysaan. Moom mu fexe ban jox ko ab xale ci ab meeting am boo xam si 10 nit ña fa nekk sax matuñu ko, mu cuqutaan xale bi pour xale bi ree. Mani nee naa tey bi may waxtaan ak sunu tête de liste à Dakar, sunu tête de liste à Dakar Abbas Fall, dañu waxtaan sànq téléphone, ma ne ko: "Abbas, yaag waa ji du mat. Li baaxoon mooy ngeen jël ku kenn xamul ci cellule Ndakaaru yu Pastef yi, ñu dem ak moom, ñu duma ko duma yu leer nañ yu kenn dul werante. Kon yaag moom du mat." Kon nag ñun dañoo bëgg a wax pour daaneel ni Sénégal am ngeen une occasion historique d'enterrer définitivement le système qui est là depuis 1960. Te ñoom dajaloo nañ, dajaloo nañ, dajaloo nañ, ndaxte ñi yàq Sénégal depuis 1960, 64 ans, le Parti socialiste 40 ans, le PDS 12 ans, l'APR Benno Bokk Yaakaar 12 ans, muy 64 ans. Ñoom ñëpp àndandoo nañ def wenn dànk pour yombalal ko Sénégalais yi, ñu jël leen, buub leen, sànni leen ci àll ba, teg fi ñoo xam ni dañuy ànd accompagner le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñu tegaat réew mi, teg ko ci jub, jubal ak jubanti. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam mon frère.
Merci beaucoup, Dame. Merci beaucoup de l'engagement et de la sincérité. Léegi nag dañuy jël kàddu gi jox ko une dame, une linguère, borom focus. Kan mooy borom focus? Kan mooy borom focus? Kon ñu jox kàddu gi Maïmouna Bousso.